Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a àllarba 9 fan ci rabiu saani, muy weeru rakki gàmmu, di ñeenteelu weer ci atum 1445 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 25 ci weeru octobre ci atum 2023. 9 fan bokkul ci lim yi fàtte, lim bu rafet la, kon tey ci àllarba ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ko ca daloo. Li ñu ciy tere tere waccandiku moom àllarba mooy ko ca watu wala ko ca tàggoo wala ko ca sangu wala ko ca fóot. Ñaanu bis bi: yow sama boroom, Yàlla nanga ma jéggal samay njuumte bisu fayantoo ba. Rabbi xfir li xatiati yawma ddin. Rabbi xfir li xatiati yawma ddin. Xadiisu bis bi: yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: joxal kóolute jëme ko ci ñi la wóolu, te it képp ko la wor bul ko wor. Xadis bi Abu Daawud génnee na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: addil amaanata ila man itamanak wala taxun man xaanak. Axrajahu Abu Daawud. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5h45, 5 waxtu yu tegal 45 simili. Tisbaar 13h18, benn waxtu wu tegal 18 simili. Tàkkusaan 16h18, 4 waxtu yu tegal 18 simili. Timis 18h44, 6 waxtu yu tegal 44 simili. Gee 19h55, 7 waxtu yu tegal 55 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h0, 7 waxtu yu tegalul dara, di so 18h40, 6 waxtu yu tegal 40 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.